Sa ndey gën sa baay, doo lëfal ndeyam. Yow soxna Aïda Saliou, mënoo seet te doo data ndeyam. Loo mën def ko ci man.
Maa la lan caga bu màgget nga, boroom data bu béjjaaw nga, réew nga, xamadi nga, defoo dara te Yàlla tax. Ku teppi sa lëfal nday nga. Soxna Aïda Saliou, maa la ko wax man. Jugal nga attaqué ma, sànni ma kort. Xamoo data ndeyam. Da ngay wanewu, di puukarewu, di nganda ngandalu ak di nappaate. Doo fi data ndeyam lu dul topp ci borom barke yi, di leen maral seen taat yi, di leen maral seen bun yi, di bàkkoo taalibe sëñ Saliou, soxna Aïda Saliou. Sa ñaawaay nga mel ni nagu dëj, nga ñaaw ba katt sa lëfal ndey, jur say doom ñuy cagatu, nga ciy teg sa bët ci sa biir kër. Bëgg vie moo tax nga bàyyi sa doom Mita Saliou, caga bu katt lëfal ndeyam bi, nga jur sa doom di ko cagatuloo. Lii la procureur war a jug def ci ay jéego. Ñaata jigéen ñooy jur doom di ko cagatuloo ci réseaux sociaux bi te duñ ko yëg? Nga am sa doom muy def taatu neen, yow ngay bàkku naan dama sëy fa ba sëy jotee. Dama ni doom ja day ja, doom ji ci juddu dëbb sa dëbbinu ndey. Soxna Aïda Saliou, dama ni soo baaxoon nga jur doom yu baax. Yow juróo fi doom yu baax, ay bordel nga fi jur, ay caga nga fi jur, ba noppi bëgg leen nag di leen appuyer. Barki salaatul fatiha, Mita Saliou day toog biir kër Aïda Saliou di daaneel 100 góor. Loolu caga la. Ñaata jigéen ay toog seen pooju ndey di jaay seen bopp te seen yaay du ko yëg? Dama ni hé, yow loolu dalu la. Yënga lépp, hypocrite bu téegal sa ndey nga. Mënoo seet, doo sëriñ, matoo data ndeyam. Soxna Aïda Saliou, sa data ndey, sa doom Mita Saliou data ndeyam, koo àndal data ndeyu kooku, koo bëgg data ndeyam. Je te le dis clairement, soo ma moytul damay lekk sa lëfal ndey. Xanaa laajte woo ma, damay xar sa data ndey lekk ko. Seetkat boo xamante ni duur rek la man. Bàyyi leen arnaqueur yi ci TikTok bi. Nit kuy seet, Yàlla di ko wan ay doom yu yiw la war a jur. Yow doo référence. Soo jigee di fëgg dënn, sa kanam gu kattandayam googu mel ni faga daga, naan waaw sëy boo sëy jotee. Yow sëy boo xamante ni sa jëkkër kenn mës ko gis, yaa yilif sa jëkkër. Dama ni ku ñulug sa jëkkër yekk say doom, ay doom yi caga nga fi jur. Sa jëkkër su baaxoon kilifa lay doon ci biir kër gi. Xale bu sol daggit mu téegal ndeyam mu dem changé ko. Yow nga jur ay doom ñuy wër di cagatu ci TikTok bi, nga taxaw di leen appuyer. Da ngay jeeg bu baax, doo jeeg bu baax. Réccu naa li ma xamante woon ak yow. Sa data nday maa la saaga nday, nit mësuloo saaga. Soxna Aïda Saliou, sa data nday, sa data nday, soxna Aïda, sa data nday, man maa saaga sa dëgg la fa nday ca ba muy moom, parce que caga nga li nga mérito. Jur say doom juub leen ci TikTok bi ngir bëgg a jaay, ngir bëgg a arnaque sénégalais yi, moo la jaral nga koy ngay seetaan say doom ñuy def data neen ci TikTok bi. Doo jigéen ju baax, doo référence, caga bordel bu perte nga. Li nga rëcc ci sa génération moom nga bëgg a katt sa lëfal nday. Soxna Aïda Saliou, récupérer ci say doom. Dama ni ku sëyal seen baay sëy bu rafet tey doo jur doomi caga. Barki salatul fatiya. Dama ni dugg leen ci paasu Mita Saliou, doomu soxna Aïda Saliou, ngeen xool ba xam ku sa ndey baax, ku sa yaay nekk sëykat. Yow nga sëy di yilif sa jëkkër, yow ka tal sa ndey, mënoo joxe kenn mosoo leçon morale, mënoo seet. Te seet gi ngay seet dafa katt lëfal ndeyam araam. Seetu petaaw Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko. Boo seetloo ci petaaw 40 guddi loo ñaan Yàlla dëgg ndeyu loolu ne bëgguma ko, Yàlla ne la wa yow seetu petaaw l'islam tere ko.
Xanaa aaxiru samaan la ñu ne ba seetu pettaaw war a dagan, nga xar sa data ndey, utoo liggéey, say doom jànguñu, say doom tariwuñu alxuraan, yow seen yaay tariwuloo lëfal ndeyam. Lu dul naan waaw man jeeg laa, man jeeg laa, jeeg bu ñuul bu ñaaw bu pataa, say xàppa reew, sa bajo lax, sa vie lax, nga foo kat sa ndey. Soxna Aïda Saliou, sa data ndey, yow ak képp ku lay xool di la bëggee data ndeyu kooku. Boo génnee sa buntu kër ba ni ngay dellu see sa biir kër, soxna Aïda Saliou, tànk boo yëkkati rek jàppal ne si sa biir data nday waajur ba nekk ca àllaaxira ca nga ko dugal pëtëxal ko. Man duma tooñ kenn, mais su ma ñëwee sa live nga tooñ ma, ma teppi sa data nday. Soxna Aïda Saliou, doo lëfal ndeyam, da nga am xam-xam. Dofloo ma ba nga sànni ma kott ma dee rey ma. Yow ak say jinne seen data ndey, yow ak sa xam-xamu zulmaaniya suuriya seen data ndey. Defal preuve ci man ñu xam ne am nga xam-xam. Billaahi wallaahi watallaahi, petawkat yu bari ay cagalañ. Barki Seyduna Muhammad, petawkat yi nekk ci dëkk bi genn wàll gi yépp dañ doon cagatu. Billaahi wallaahi wa rabbul kaaba, duñu ay jigéen yu baax te ñooy tas sëyu jàmbur yi. Duñu sëy, duñu sëyaanu. Yow boo nekkoon jabar ju baax di nga fi jur ay doom yu bon, ay doomu bordel, ay doom yoo xam ne kenn bëggu leen a jur. Man su ma juróon doom muy def li Mita Saliou di def, ma teppi data ndeyam. Nu sa doom yi mel yàlla yow la, nu sa doom yi mel yow la, ndax bëgg àdduna ak bëgg puukaréew fu ne nga dugg fa di xëcc xamel. Man maa la wax nga yéegal ma. Est-ce que maa la demandé sa life? Kattuma sa data nday demandé la mère. Man lu may doy yéeg sa live di wax ak yow te am sama plateforme. Yow bi ngay live yaa ngi ci 200 personnes, nga yàgg ma sonal soo ko del yéeg sama live, del dee ma jàppale, del jàppale sama doom. Man damay seet kooyu Omaro yi maa ko yokk, yokkoo lëfal ndeyam, tuunu ndeyam yokkoo ko. Soo ma nee yokk kooy yokkalal Ahmed Cissé mële takk jabar barki démb te barki yaati démb la ay kooyam génn, ñi mel ni miskitu waalo bi, ñëpp di seet fan la kooy yi ne, ñii di zoom téléphone bi di xëcc mu kenn mënul gis. Te nee nga sa xarit la, te koy bu tuuti la yor. Cheikh Ahmed, fenkat nga, charlatan nga. Combat masul am ba nga ni kii mooy daan ba mu daan. Amoo xam-xam, amoo lëfal ndeyam. Seetkat yi man ña nga ca àll ba, boroom xam-xam yi man ña nga ca àll ba, kenn nekkul ci réseaux sociaux bi. Yow boo xamoon dara dañ lay rang, boo xamoon dara boo taalee sa live àddina seetaan la. Xamoo data ndeyam. Yow connexion bu baax sax amul sa kër, connexion bu baax rek amul sa kër. Yow soxna Aïda, say petaaw fan la jógee? Jar na xuloo, jar na xuloo. Lii laa ko laaj, say petaaw fan la jóge? Noo def ba am say petaaw? Yow ak say petaaw ak jinne yi lay wan ci petaaw bi ak maaman maaman boo yaakaar sa data nday, yow ak koo yaakaar tey ak ëllëg. Soxna Aïda Saliou, sa data nday, yow ak koo yaakaar, ma xam lu ngeen man ci man. Ma ni sa waajur bu jigéen, soxna Aïda Saliou, data bi coppare bi laay jël matt ko di ko muucu naan ko ni xolo sa copparetu data yaay, sa waajur bu jigéen laay muucu data bi. Loo ci mën? Man kenn conditionné wu ma, wóoruma di xulóog nit ñi. Meer bu caga bu ci dugg ci soko soko dugg ci sa juróom-ñaari data yaay, sa juróom-ñaari paxu data nday lay dugg suppa jalaju. Man kañ ngeen ma gëj a dégg may saaga? Kañ ngeen Mame Ndiaye def na ma lu rëy, saagawu ma ko. Soxna Aïda Saliou, sa data nday saa boo yeewoo doo sëriñ, matoo sëriñ, sa jëkkër matul kilifa, yaa ko yilif ci sa biir kër. Say doom ay silib la ñuy sol di def vidéo te mënoo ko gérer, mënoo ko régler. Doo jeeg bu baax. Jeeg bu baax di sëy, da ngay jur aare fiina bi laa, wala nga jur jëhratul kamaal, wala nga jur ilimaan, wala nga jur kuy joxe leçon comme man. Sama yaay de sëy na lu baax, ndax moo tax mu am doom ju baax. Kenn gënuma ci réew mi, barke alxuraanu karim.
Non, tey moom danga may bàyyi moom, Soxna Aïda. Kii daf ma tooñ. Rus naa la trop. Bëgg naa la ba fu bëgg yam, xam nga ko. Mais Soxna Aïda mii sa turandoo daf ma tooñ. May ma tuuti rek ma teppi la fal ndeyam, wanal ko ni ko man lu bàyyeekuwul ci Yàlla sunu borom. Man sëriñu tariyaax yi fi nekk, ku ma fi tooñ ma xar sa jobbu ndey. Waxuma la ak seetkatu tani tani. Dajale say petaaw teg ko ci layu katt sa ndey. Yow rek yaay jeeg bu baax. Doo jeeg bu baax. Boo doon jeeg bu baax di toog di sol yére yu baax, nga xar sa lëfal ndey, say Lagos ngay sol, toog wokki wéeg ko sëñ Saaliw teg ko. Te gëmoo lëfal ndeyam, danga koy mbubboo. Li la say maam jox, lan la la say maam jox? Xanaa làmmiñ bu rëy ak wax ju bëri. Yaa gën a foo ci Sénégal, Soxna Aïda Saliou. Bëgg bës moo tax nga dugg ci man di ma tooñ. Man damay xar sa jobbu ndey. Te boo ma saagaa ndey, ma dagg billet ñëw Sénégal, teppi sa data ndey, bulli sa kooyu baay, xar sa data ndey, wàqi sa mbàqu baay, tufli ci. Xale bu réew moo man ak mag mu réew. Dangay jaay réew, maa la gën a bulleeku. Dinaa teppi sa data ndey ba ku la gis da lay yërëm. Yow boo laajoon fàlloo bi doo dugg ci man. Yow nit ñi daw di génn ci man, yow ngay daw di dugg ci man. Dugg nga ci sa biir data yaay nag. Allo, allo, oui. Xanaa fekkee woo fekk man faama laa rus. Mais yaayam man, pourquoi mu may toroxal? Mais pourquoi man ma dugg di ko defal promo, di ko jàppale, mu may lan laa ko def man foofu lu ñaaw? Mais tu étais là. Yàgg naa ko muñal, yàgg na ma def lii, ay doomam dama tooñ, may supporter lépp. Fii laay toog teppi sa lëfal nday bari. Soxna Aïda, ba ngay laax di jaay. Jomaay du ci man tuunu ndeyam, Sonko du ci man data ndeyam, ndax ñoom ñaar kenn dama cee conditionné wul. Ki daf ma merloo, daf ma tooñ. Xanaa xamoo du ma saaga mag, man du ma tooñ mag. Billaahi du ma tooñ, yow xam nga du ma tooñ. Teg laa gëj a saaga. Dafa yeeluy nelaw ci man. Mère bi dafa réew. Xamuñu ku leen ruus. Déggoo lu ma la Mita Saliou rek, xam nga kooku caga la, day toog jël weenam yi paccal ko. Yaayam toog nii ne loolu dara nekku ci. Mita Saliou day jël silip sol ko, wala mu sol baa, du sol silip, mësta sol silip. Indisposé koy booleeg silip. Indisposé mooy boole Mita Saliou silip. Yow Soxna Aïda Saliou, bu doon dangaa sëy ci kër baayu Mita Saliou, sëy bu baax, di nga jur ay doom yu yiw, ay doom yi caga nga fi indi. Ku njulug sa jëkkër yàq say doom. Gën ji mbindeef jaaxa wax de. Dégguma. Maa lay dégg. Maa lay dégg, dama changé écouteur, batterie bi moo wàcc. Am na lu may rus de. Am na lu may rus de. Caga yi ci TikTok bi. Meeru caga yu lax yi ci TikTok bi. Ku ci moytul soko dina xar sa jobbu ndey, sulli ji sa data yaay ba nekk ca àllaaxira, ñëw def ko géej Tamba Jeng. Man ku ma tooñul, ku duggul ci man, dugguma ci yow. Man tey dama naroon wàcce rek dem nelawi. Yaa ma tere nelaw. Tey laay laax sa data ndey. Damay laax sa data ndey. Caga nga, bordel nga. Sa jëkkër yaa ko yilif, danga koy dóor. Di saaga sa jëkkër. Sa jëkkër amul ndogal ci biir kër gi. Nga organiser say doom, def leen ay caga. Sa jëkkër mënu ci lëfal ndeyam. Sa jëkkër bu matoon kilifa, kenn du la saaga ci dëkk bi. Fatou Géwël a ngi fi, kenn tafu ko saaga ko. Kiné Lam a ngi fi, kenn tafu ko saaga ko. Soda Mama Fall a ngi fi, kenn tafu ko saaga ko. Ajaratu Jaal Mbaay ngi fi, kenn tafu ko saaga ko. Meer bu ci sa pooj lax, say rew lax, sa béjjaaw yi katt lëfal ndeyam ba ci sa xar-xaru bun bi. Yow Soxna Aïda Saliou, sa xar-xaru bun bi yépp dafa jaaf, am ay cokko yu weex. Barki salaatul fatiha. Sa data am na karaw yu weex, mënoo ko weddi. Sa bajoo am karaw yu weex. Ngay seetaan lu ñaaw lii di ko def ci biir dëkk bi, di arnaquer nit ñi naan dangay seet te mënoo lëfal ndeyam. Ñi la woo ñépp, li ngeen wax mooy waa meer bu gàtt bi dinañ ko moytu, yaa tas kër jàmbur yi. Meer bu ñuul bi dinañ ko moytu, Yaa tas kër jàmbur yi, yaa gën a teppi sa tuunu data ndey. Rus naa nag Aïda Saliou bi ci kaw sa turandoo bi laa rus. Moo ma woo léegi ñaan ma, may naa ko ko, waaye génn goo ci man. Pour tey laa wax, pour tey, pour tey bàyyi naa tey mu sedd li des ci tey, waaye pareeguma ci yow. Man boo ma tooñee damay tepp sa lëfal ndey ba sama xol sedd, ma doog a bàyyi. Yàlla sax bu wàccoon baa mu wàccee Jibril wala malaaka yi du ma bàyyi. Man lay neex ma bàyyi. Mimi saaga na ma, borom États-Unis taf na sama yaay di ko saaga, lijjantiwuma loolu parce que kooku tekkiwul dara. Doon na live benn jour, ah, di saaga Maam Ndiaye Savon ak sama yaay Roxu. Yàlla nattu ko mu génnee data bi nii, ñëpp di ko gis. Xam nga ku mel noonu toroxal sa bopp, saaga ñëpp ba Yàlla nattu la, nga génnee sa caapa, sa data bopp yow nga génnee ko Mimi nii. Moo tax du ma la tontu, du ma la laay fal, du ma jël sa temps. Déedéet, doo jël sama temps. Waaye maire bu lax bii nga xamante ne mooy wuyoo taalibe Sëñ Saaliw bu mag bi, di wuyoo seetkat bu mag bi, di ànd ak ay kilifa, tekki ci réew mi, doon fi dara. Man ñooñu laa nawloo. Soxna Aida, li tax may teppi sa lëfal ndey, parce que dama la nawloo. Man dama la nawloo parce que lu baax nga bëgg te bëggoo lu ñaaw. Am nga kersa, am na loo doon ci réew mi. Déjà ñu lay saaga nday guddeeg bëccëg du la arrangé. Mais ku mel ni Mimi boo ko saagee yàq nga ko. Ku mel ni Soko booy saaga Soko yàq nga ko. Damay fekk ku dul saaga nga tooñ ma, ma saaga sa lëfal ndey ba nga fayu Sénégal. Soxna Aida Saliou, xoolal bu muy ñëw takk sa lëfal ndey nii, bu mi dañ lay takkal lam katt sa ndey ci prison bi. Man duma baal benn maire bu lax. Tey moom may naa la liberté provisoire. Xamal ni bis ni ko tey, Soxna Aida Saliou, yow sama noon nga. Jàppal loolu. Dama la menacé, man maa la menace. Barki salaatul fatiya, Soxna Aida Saliou, tooñ nga ko warul tooñ, mënoon nga man dama lay jox cër, yow gisoo cër bi, teggi naa ko di Dakar sa ndey ba xam diñ ci man dara. Faama sa doom laa rusoon, doom jooju yaroo ko. Faama moom yaroo ko, moom dafa baax ba romb baax. Billahi wallahi taalaay, yàgg nga maa tooñ, ma lay muñal ndax faama. Yàgg nga dangay màmm ni fas, di màmm ni cheval. Bëgguma xuloog yow. Ñaata yoon ma wax la ko, dama la jox cër, bëgg la ngir waali, bëgg la ngir ki ñu Yàlla boole. Comme seetoo ci waali, man damay teppi sa lëfal nday. Soxna Aida Saliou, seetoo ci kenn, rusoo ci kenn. Ma dugg ba di la woowee yaay booy, di la woowee yaay maman Soxna Aida Saliou, te maa gën a xam ne mënoo seet, maa gën a xam ni duulkat nga, maa gën a xam ni xoola jeeg bu cagatu ba perte nga dem lëkkaloog benn paa bu màgget, paa bu lax, mu takk la nga yilif ko, xonjam lëfal ndayu paa bi ba loo wax la paa bi wax, loo waxul waxu ko. Gis nga caga, caga lay jur. Li tax sa doom yi mel nii, Mita Saliou mii, li tax mu mel nii, yow xoola yaa ko sëyal baayam. La ca baay da koy jox doom, la ca doom ndey dana ko jox doom. Bu dee yow sa yaay weenam bi mu lay nàmpal weenu caga la. Soxna Aida Saliou caga.